Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gin ne sàggan ba sàggan jeex, màgget gi sàggan du ko gën a sàggan ci réew mi. Yëgle kaay gi ne moom kay la mu defa yéeme te doy waar. Fekk ab accident de la def, fekke accident dong mu day taxu koo dem ca tribunal ba. Yëgle kaay gi ne fekk na accident bi ba noppi daal di sàcc li nga xamante ni moo di ordinateur ka accident ak ay airpodam. Ca dëgg-dëgg mag mi def li le dee am na lu toll ak 60 ans. Yëgle kaay gi ne du ñàkk fayda lii dee ko yóbbu ca yoon. Yëgle kaay gi ne ñàkk fayda ba ñàkk fayda jeex, kii sant Seydi nit du ko gën a ñàkk fayda ci réew mi. Moom de xale bu ndaw bu jigéen bu am 14 ans day la topp laa la wax, sëgg ca moom rek ne day simbani ngàññam, jàpp xale bu ndaw bu jigéen bi am 14 ans def ko jabar, di ko tëddee suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, def ko objet sexuel am. Ñu yëgoon ni ko niiptee lii dee ko yóbbu ca kaso ba. Cey kaso, Serigne Mountakha Mbacké Albasir, Les Échos yëgle kaay ne tëj na kaso yi. Tey Mbacké Balla ay sa samp na complexe bu rëy. Moo ne Macky Sall bëggoon naa tabax complexe bu ni mel de. Yëgle kaay gi ne Serigne Mountakha Mbacké Albachir, borom mbég meeg taar gi, taxawal nam taax mu dëppook jamono. Le Quotidien yëgle kaay ne ma université Touba baax. Yëgle kaay gi ne tabax ba pare na, daloo nanu ko. Xalif général kulu murid Serigne Mountakha Mbacké di ci xaal Pastef fu ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma ci fonctionnement wu université Touba bi lee taax mi ni muy doxee, Macky Sall engagé wu na ci kanamu sëñ bi. Serigne Mountakha Mbacké Albachir jaajëfal engagement Pastef bi nga xamante ni moom la ci murid yi am, bég lool ci murid yi Pastef bi ci def. 24 heures yëgle kaay ne ma université Cheikh Ahmadoul Khadim taxaw na, ñu tabaxee ko lu tolloog 37 milliards. Njiitum réew mi président Macky Sall nga naa ko naa la gunge ci doxaliinu njàng meeg njàngale mi ci taax mile, taaxum 37 milliards. Yëgle kaay gi ne 30 hectares. Waa Touba ca kanam siyaare sëriñ bi addiyey 100 millions ngir gunge li nga xam ne moo di daloob taax mile. Dëgg-dëgg Sëriñ Mountakha mbégum murid yi. Yëgle kaay gi ne mottali na yenn ci ay bëgg-bëggu Sëriñ Touba Xaadim Xasul. Te dëgg-dëgg am njàngaleem du fi jóg ba keroog àddunay tukki. Am nañu seen àdduna tukki ca Turquie. Yëgle kaay gi ne tremblement de terre, waaw, séisme bu métte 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 faam, séisme boo xamante ni yëgle kaay gi ne raar na lu nu ko fay gis, lu ëpp laa la wax 3000 doomi aadama daal di caa faatu. Sëtëtëtët, suuf saa yëngu, bâtiment ya màbbu seen kaw. Moom kay ay immeuble immeuble laa la wax ñoo ma bax ca fa nga xamante ni moo di ca Turquie. Yëgle kaay gi ne 3000 doomu aadama mbaalu ko ëpp faatu ca. Dañu fa jële ci ay blessure nag kenn xamul nu mu toll. Yëgle kaay gi ne ca blessure ya bokk na ca joueur bi nga xamante ni Guinée la bàyyi ko di at sumile. Yëgle kaay gi ne moom itam bokk na ca ña nga xamante ni ñoom la suuf su yëngu sa fekk fa nga xamante ni moo di ca Turquie. Moom day daa suul wan ci biir waaye gisees nanu ko. Yëgle kaay gi ne faatuwul. Revue de presse du jour ko xamle. Ñay wax naa combat bi bañu ci faatu, sunu bakkan lañ ci teg. Yëgle kaay gi ne du ñenn ñu dul ñu ànd ak Ousmane Sonko ca Diourbel. Yëgle kaay gi ne ñan fa jàppoon huit ca ñoom day envoyé nañ leen ca prison ba. Niki samedi gi nu génn lañ leen arrêté woon. Ay mbiram Ousmane Sonko ci réew mi, L'Observateur yëgle kaay ne ma am na beneen poids bu nu yëkkati waat tegaat ko ci kaw Ousmane Sonko. Génne nu plainte ma nga ca ndoddum Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi ne plainte ga ka ko joxe moo di policier bii di Frédéric Napel. Moom day saisir na parquet. Yëgle kaay gi ne la mu koy toppe moo di mise en danger de la vie d'autrui, fitnaal askan wi ak woote gi nga xamante ni moom laa woote xare, génn xeex fu mu toll. Ousmane Sonko nga taxaw nag dóor ci table ji ne nag jot na nag ñu daal di bàyyi li nga xamante ni moo di arrêté yi ñuy arrêté askan wi, di leen jàpp ay arrestation yoo xamante ni arbitraire la. Ngu gi nga xamante ni militants yi Pastef yi ñu ngi koo yëngu, ñu leen di ngoy. Waaye Yewwi Askan Wi day ñoom nee nañu mbir mi acharnement provocateur dëgg la. Libération yëgle kaay ne ma moom kay ci appel à la résistance gi lee ginnaaw Moustapha Diédhiou mi nu jàpp, jàppati nañ Daouda Kaloga ca Kër Massar. Ay enregistrement audio yoo xamante ni jukkee nañ ko ci ab WhatsApp. Neuf militants yi Pastef yi ca Diourbel placé nañ leen sous mandat de dépôt. 15 militants yi Ndakaaru Njaay Jal Jóob yëgle kaay gi ne yóbbu nañ leen ca parquet ba. Ci ñoom 15 de am na ci ñett yoo xamante ne ay mineur lañu. Ma ne duñu fàtte ñun li nga xamante ni moom moo di rapport bi lee. Yëgle kaay gi ne procureur ba yëngutu na, waxaat na ca, dagg na ticket yey dem dig de. Moom kay jox na ndigal waa dig ci enquête bi lee ni enquête lay doon boo xamante ni du am délai, suñuy milliards de du rees. Ismaïla Madior ne rapport bi defuñu ko rek pour daal di ko ranger ci tiroir yi. Vox Pop yëgle kaay na ma ci rapport Cour des comptes bi, procureur ba ubbi na charge ba, jël na xeejam tey de lépp too faytoo. Le Quotidien yëgle kaay ne ma le compte à rebours, parquet ba jox na enquête ba dig. Waa société civile ne ñoom dañoo bëgg ay investigation yu dëggu laa la wax, rigoureuse pare indépendant. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ma ci wàllum fond Covid gi kay, képp ko ci mos ku ne boo watuwul musiba mbaaba kumba mën na la caa fekk. Ma ni parquet activé na li nga xamante ni moo di dig. Yëgle kaay gi ne 2 at ba 10 atu kaso laa la wax, coupable bu ci nekk de bu wattuwul dees na ko ñam. Ma ni la mbir mi bu doon añ la kenn du ko fàtte ndax tàngal nanu njogonal la. Moom kay ca Cour des comptes, yëgle kaay gi ne procureur bi actionné na waa DIC ay enquête préliminaire ndax lu ëpp 100 plainte dañ ko faa déposé. Tribune yëgle kaay ni ma moom koy procureur bi yëngal na ba mu yëngu foncé bu baax a baax ci mbir mi. Ay ministre lañ fa fas yéene xaar ay dage. Mbir mi kay Tribune yëgle kaay ne askan wi ci jëmmi boppam moo soxla justice. Su jóge fa seeti Tribune yëgle kaay mu ni ma waa Maroc day ñoom ñoo gën a placé ci organiser li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique des Nations 2025 waa Asie.
Algérie. Bombardier, yëgle kaay gi ne pare na laa la wax ngir affronter daje ki nga xamante ni moo di Tapha Tine, daal di koo bombardé. Xeex bu nar a neex la fa séenee doon ak bëre ba naaw cey bii combat bu jàllee ku defati day toppandoo. Sëy laatit bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax ni rek na ñëpp jël seen kaasu café yi, ñu daal di ko këf, daal di ko fél, daal di fas yéene naan naan nag ba simb leexu ne ko ñëpp jël. Waay, café gi day neex na lool ba sa paral. Waaw, nuyu naa ci ñëpp nag, képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy teewlu, bëgg nañ la bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di café gi. Waaw mbokk yi, gis ngeen kawteef yi li ñu tàmbalee suñu revue de presse également. Ngeen gis mag mu am 60 ans lu muy sàcce ak bu sàccee lu muy koy jaay ay AirPod ak ay ordinateur ci mag mu am 60 ans. Ah, xoolal kii topp xale bu jigéen bu am 14 ans, sëgg ci moom rek, sëgg ci moom rek. Man nag, man damaa xamul ci man réew lanu ne, ci man réew lanu nekk rek. Da ngay xool xool waaye doo xam daanaka. Ah, doo xam. Kéemaan la, kéemaan la. Ah, magum jëm topp ci xale bu ndaw bu am 14 ans, dafa doy waar quoi. Ah mbokk yi nag ak xarit yeeg dëkkandoo yi, am na benn bataaxal bu fi jaar, ñu yëgle rek ki nga xamante ni moom moo réer, di xale bu ndaw boo xamante ni wax dëgg Yàlla am du mag, ay 18 ans, 19 ans jàpp 20 ans rek lay am. Moom xale la, mu ngi dëkk ca fi nga xamante ni moo di ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Dafa réer nag ay mbokkam. Mi ngi tudd Ndeye Sali Camara. Dafa réer, Ndeye Sali Camara la tudd. Donc nekk xale bu ndaw dëkk ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Donc dafa jekki-jekki rek génn kër gi dem. Dafa am nag yu koy dikkal d'habitude, su ko dikkalaan su génnee da doon ñëwaat, waaye bii yoon nag daf ko dikkal mu génn. Boobaak ni ni ñëwul, ay mbokkam wër nañu ba sonn, gisuñu ko. Donc képp ku ko gis rek, ñu ngi lay ñaan nga woote ci 77 096 86 95. Ku ko gis rek nga daal di cee woote, ndax fi ñu toll nii ki nga xamante ni moom moo di yaayam ji di Ndey Issa waaru na, jaaxle na, wër na ba sonn te gisu ko. Donc kon ñu jàpp ci rek, partagé ko, képp ku ko gis rek nga daal di ciy woote. Sali Camara la tudd, teint clair, donc di xale bu boo xamante ni dafa réer. Léeg-léeg xel mi da koy day jaxasoo, mu am ay ndikkaan. Léegi nag daal di dem, bu ko defee waa nag ba xel mi dellusi, da daan wooteelu yaayam, ñu woo yaayam mu ñëw jëlsi ko. Bi yoon nag wootewul, mu nekk lu méttee méttee métti. Mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, kon nag ñu daal di xelli li nga xamante ni moom moo di kaas café yi, xelil ko képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy teewlu, di wax rek ni na ko ñëpp daal di jël seeni kaas café, daal di ko fas yéene naan naan ba simbuleexu, comme ni ma koy faral di waxee. Donc ñi commenté, mënu ma ñàkk bañ a tudd seen tur, moo tax may bëgg ñëpp di commentaire. Donc kon ñu dem ca commentaire ya, fekk fa ndeysaan, macha Allah, askan bi ñu gis nañ ni ñuy seetaanee. Merci beaucoup, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Laat Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Diop Diop Diop, doxalal. Waaw, barkeb Serigne Saliou Mbacke, jàmm ci yow itam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Seck également ñu ngi koy biggee, Aboubacar Daabu sama xarit la, Papa Thiaw, Aminata Fall mankaan nuyu bu baax a baax, Pullo di nuyu bu baax a baax, Mbaj sama xarit la, di nuyu Cheikh Omar Diop, nuyu Daaw Daaw Jaw Jaw Fara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Dame Kunt, di nuyu Amadou Dieng, Jibi Ba, nuyu Mansour Kébé, nuyu Absa Gueye également, Papa Adama Fall, kooku sama doom la, di nuyu bu baax a baax Balla Jaxate, maa ngi biggi bu baax a baax Aminane Ndiaye, Musi Jéegu, di nuyu Mamour bu baax a baax a baax ak toute la famille, bébé Marème, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuyu teewlu ca Pirum Ndëri, Kaolack, Ndangaan, ca Gosaas, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor, bàyyiwuma kenn. Mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waaye jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Ay sa ndoom na ngeen def, jërë ngeen jëf.